Balla Gaye am ndam ci barke
Tey ñu gis ne sa doom ñi ngi wax ne Aziz newu fi, Baboy newu fi, yow mii di magu kër gi, lan nga mën a tontu ñi gisul Aziz, gisuñu Baye Ndiaye, gisuñu Baboy?
Non, xam nga ñiy wax Aziz nekku fi.
Baal ñu rek, comme ça gars yëpp nee nañ.
Ñoo xam dañuy cons, ñoo xam dañuy mbapat, mënta nekk Loolu ay caaxaan la.
ñu koy jégalu bu
Balla Gaye de ponkal mu toll ni moom Gris dina ñëw di ko daan ci ay 2 minutes. Xanaa Balla Gaye kon bu dikkee dama koy dóor ba muy bëgg a dee.
Nga ne ñuy wax.
Xam nga ñiy wax naan Aziz newu fi, dañoo yëgul li xew. Mais nag c'est normal parce que Sénégal moo mel noonu. Xam nga dañuy wax nga bàyyi leen ñuy wax rek, mais Aziz fu Balla Gaye ne moo ko fa teg. Waaw, kon loolu jarul sax ay détails. Bu dimanche nañ xam ndax Aziz mi ngi fi wala néew fi. Waaw.
Kon baax, mais ñu gis ne tamit sa doom dafa laaxatu.
Waaw.
Combat bi lu bëri umpu ñu bëri. Non, loolu lu ko waral?
Waaw.
Non, xam nga combat bu nekk ak noo koy préparé. Combat bi moo laaj loolu. Man mi di wax ak yow sax, ah, lu mat un mois teggantewuñ bët. Xam nga ma am ci mbégte nag parce que loolu laa bëggoon. Di ñaan Yàlla dimanche Yàlla may ñu ndam.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf saa baay.
Jërëjëf, kontaan naa.
Baara, dégg nga ki nga xam ne mooy Baye Adama Ngom, nee na ñi foog ne Aziz Ndiaye newul si combat bi. Dimanche dinañ xam ndax Aziz Ndiaye mi ngi si combat bi. Est-ce que loolu du stratégie tamit, Alaaji?
Stratégie mën na nekk leneen aussi tamit, mais loolu li ci gën a am importance mooy que ñu yegg ci jouru combat bi le 7 août, ñu yegg ci Balla Gaye 2 taxaw, Gris Bordeaux taxaw, ñu daal di bëree làmb ji, bëre ko ci jom, bëre ko ci fayda, tegu ci yoon. Presse bi nekk ci yoon bi nga xam ne ci la ñu war a tegu aussi, ñu teg leen ci dans de bonnes conditions, ñu mën a liggéey, mën a jox Sénégalais li nga xam ne loolu lañ soxla. Aussi tamit supporters yi ñëw ak discipline, dal di ñibbi ak discipline, combat bi jàll ci jàmm, que le meilleur gagne. Mais quant à que Aziz Ndiaye mi ngi ci gaaw wala nekkatu ci gaaw, loolu beneen débat la boo xam ne concerné lamb, mais aussi tamit mën na bañ a impacté li nga xam moo di combat bi, Papa Omar.
Dëgg la, dëgg la. Loolu mun naa nekk benn effet boo xam ne mun naa bañ a effet. Donc comme ni ko ki nga xam ne mooy Boga di wax, Sa Thiès agsi na. Donc boo gisee Sa Thiès, mun ngaa wax ne du yàgg tuuti ñu gis ki nga xam ne mooy le lion du Guédiawaye.
Sa Thiès, caatu yaayam, caatu yaayam ñëw na, caatu yaayam
ne daal combat bi daal waa Guédiawaye déjà jug nañ. Boo leen xoolee public bi jug na, ndax day Boga moo yor micro bi, nee na ca.
Sa Thiès moo ñëw, Sa Thiès moo yegg si, moo di rakku Balla Gaye 2. Moom bu yeggsee rek xamal ne d'un moment à l'autre Balla Gaye dina yegg si pour mën a def li nga xam moo di open press bi, mën a ñëw bàkku, mën a saafante ak ay supporters am. Ñu profité waale aussi tamit à quelques jours du combat, xool ban état d'esprit la Balla Gaye toll, aussi ban état de forme la indi.
Waaw, état d'esprit, état de forme, boo xoolee ñëpp ñi nga xam ne dañ ko wax, ñëpp nee nañ Balla niw la, Balla rey na boppam si entraînement yi. Nee na Balla li mu entraîné xajul si kenn. Balla Gaye 2 li mu liggéey xajul si kenn, xajul si nit. Te ñoom li ko tax a jug mooy Balla Gaye 2 ak waa Pikine. Donc contre Guédiawaye dina wan Balla Gaye bu bees ak li muy indi. Donc loolu lañ wax ne comme mooy état de forme. Desul nag lu dul ñu gis Balla tuus, Balla ñëw tuus simeeku, ñu xam ndax Balla bi ñu xamoon ñëw na waaw wala déet.
Mën na nekk la stratégie, Balla Gaye ñëw bañ a simee ko yaram neen. Mën na ñëw nëbbu formam ki nga xam moo di public bi, mën na ko nëbb ki nga xam moo di Gris Bordeaux, que aussi mën na ñëw simeeku. Loolu on sait jamais. Ci kanam tuuti dinañ xam ndax Balla Gaye bu ñëwee dina nangoo simeeku wane li nga xam moo di formam, wala bu ñëwee dafay continuer bàyyi gars yi ci doute bi nga xam ne moom lañ nekk actuellement di ko douter, di xalaat ne Balla Gaye entraîné wul, wala Balla Gaye nekkatul ci forme, wala Balla Gaye jëm na mag. Loolu yëpp nañ ci xam dara samedi, dimanche 7 août incha Allah, bu simee ko ci li nga xam moo di arène nationale. Parce que Balla Gaye dafa am combat boo xam ne nii combat bu capital la, combat la boo xam ne dafa des ci carrière am, parce que Balla Gaye dafa war a bëri combat bi te du gis ki nga xam ne ni papaam, parce que nekkatu fi na, Yàlla ko Yàlla yërëm. War na bëri combat bi te du gis ki nga xam moo di Balla Gaye numéro 1, Yàlla na ko Yàlla yërëm. War na bëri combat bi, soit Aziz Ndiaye day ñëw wala du ñëw, loolu ñuy xool. War na bëri combat bi bàyyi waale xel ne ci défaite la jógee contre Bombardier. War na bëri combat bi xam ne bu yox yoxee tuuti li nga xam moo di la nouvelle génération dañ ko fiy fekk. Kaay kii tamit ci làmb la bokk, kii ci askanu làmb la bokk, foo tourné gis ko ci làmb ji. Ah, maa ngi la gis, dafa mel ni yow tamit yaa ngi ci biir làmb ji déjà.
Maa ngi fi, maa la raw.
Yaa ngi cool?
Maa ngi cool.
Naka bagage yi?
Ça va, mu ngi dox.
Wuyul Modou neen nga xool.
Modou, xool naa la.
Tey nga ñëw gis waa Guédiawaye yëpp ñëw. Toppaat ci ki nga xam moo di Balla Gaye, mu jugee ci défaite war a bëreeg Bomba Gris Bordeaux, moom moo ko daanoon. Gris Bordeaux du nangu loolu. Tey ñu ñëw ñëpp di laam-laamee que ni Balla Gaye amul forme bi mu amoon. Yow en tant que lambologue, en tant que analyste, naka nga mën a def?
Ma lambologue, waaw, xam nga àdduna ku nekk ak sa gis-gis. Yow li ngay gis ak man li may gis du doon benn. Mais moom mi liggéey état am xam na ne mu ngi ci état. Gris Bordeaux tamit pare, revanche la ñuy bëre. Gris Bordeaux ne Balla da koy aali yat bi, Balla ne ko damay jiixaat foo foree doom delloo fa sab loxo. Léegi dañuy xaar. En tout cas daal ñëpp liñ ciy xaar mooy làmb bu sax dàkk, jël bu leer, xeex, bëre, ñu dem ba à la mesure wala bëre ba amateur yi kontaan.
Lan nga gisee seen forme yi?
Ça va pour man.
Dal na sa xel. Reetaan nga de.
Waaw, ça va.
Yaa ngi ñoom ñaar ñëpp nekkuñu ci forme.
Non, nekk nañ ci forme. Ñii nag xam nga dëgg neex Yàlla nii lañ mun a def tamit, def nañ lu nekk ba dem ba tollu fii nag, nii baax na daal pour man. Yoruñ ay biiru kilim de, dañoo liggéey. Gars yi nañ bàyyi loolu.
Duñu ay ndëkkate.
Duñ ay ndëkkate, déedéet. Ay ndaanaan lañ, ay champion lañ.
Waaw kay, merci beaucoup.
Que le meilleur gagne.
Jaajëf, merci beaucoup. Kooku jigéen la joo xam ne vraiment ci làmb ji la nekk di góorgóorlu. Jigéen ñi ñu ngi leen di commencé retrouver ci làmb ji, supporters yi.
Góor baax na, jigéen baax na. Gars yi nee nañ la parité, donc nañ dund parité bi. Góor baax na, jigéen baax na. Baara, li am solo rek mooy waxal loo maîtriser, nekkal si loo maîtriser, gëstul. Donc góor baax na, jigéen baax na, man loolu laa gëm. Voilà.
Mais dafa mel ni heure bi mi ngi dem te Balla Gaye yegg seegul.
Waaw, non, mais xoolal dispositif bee, gaa yaa nga nële taxaw. École de lutte Balla Gaye ñëpp a ngi ne taxaw.
Dañ ñu mayul ñu dem fa nag.
Ah.
Dañ ñu fa mayul.
Waaw, may ñu dem fa de. May ñu dem fa de. May ñu dem fa de, ndaxte ku ñëw moom bëgg a jàll ñu ne la doo jàll. En tout cas xam naa leen mooy gars yi nee nañ tey indi nañ chorégraphie yu bees. Te déjà am na beneen information boo xam ne jërëjëf mooy Adama Ngom mi nga xam ne daa tàmm di nekk ak Balla Gaye di répété ak moom, nee na un mois gisul Balla Gaye. Donc Balla
Un mois gisul Balla Gaye, maanaam Balla Gaye dafa nekkoon ci entraînement.
Au delà d' entraînement dafa mel ni Balla Gaye dafa bunkériser wu woon. Balla gëj nañ koo gis mu génn def sorte, gis nañ koo gis mu wax. Donc il est en mode dafa bunkériser woon. Lan la indi pour le set tey? Dinañ am lu ñu benn avant goût, ñu xool rek gars yi rek jéem a bàyyi saa mu jël ambiance bi fi ñu xool.
Waaw, ñu bàyyi Modou mu daal di ko ne li nga xam moo di ambiance bi, xool et puis ambiance bi nekk ci affaire bi.
Mbaxal mi jox na ma 3000 kase. Ah, kase moo dinaa fekk.